Waaw sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu. Choumi TV mu ngi leen nuyu ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon encore une fois di leen rappeler rek, képp koo xamante ne yaa ngi door a ñëw ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bës bouton abonné. Soo amee pare, bul fàtte activer cloche bi. Comme ça à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, Choumi TV ñëw nag tey sama gars yi pour waxtaanee ci série Fasema. Ñu ngi ci épisode 43, xaw ma 42 su ma juum, épisode 42. Waaw, non, épisode 43. Choumi TV ñëw tey pour waxtaanee ko. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bee passé, gi ngeen ni mu jeexee. Waaw, sincèrement nag guddi yi nag seen série bi dafa xaw a triste quoi. Su ma juumul, depuis le décès de Carmen ba léegi, ñu ci bëri si yéen gis ngeen li may wax. Waaw, mais daal lu ci mënti am daal sama gars yi, ñëw fii rek ñu waxtaanee ko. Waaw, Choumi TV di leen béggee encore une fois. Képp koo xamante ne yaa ngi door ñu ci biir page bi rek, Choumi mi ngi la xam ne la sama gars yi, kër gi sa kër la, dugal ci biir page bi nga abonné. Képp koo xamante ne ñoom seen miin nga chaîne bi moom, ñu ci bëri ci xam ngeen li xew. Waaw, Choumi di leen rappeler encore une fois sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu am na solo, dama bëgg à chaque fois ngeen ma koy bësal. Waaw, ñëw fii rek ñu waxtaanee ko fi, ñëw fii rek ñu waxtaanee ko.
Dama sonn.
Sira, dafa naag man maa la wax ne dama soxla jàmm boobu. Génn kër gi, xale yi génne, non non. Tu sais ce qu'on va faire, Rama, xool ma ma jigéen na ñëw. Xaaral Sira, kenn du régler ni problème. Yow tam Sira, ñëw gis la ngay yuuxu ci man, xameewu ma la ni. Xaaral ma jigéen ñëw. Ñii ñëpp kenn du dem, fii la ñuy toog.
Waaw, mais c'est une situation boo xamante ne nag ñu ci bëri seen xam ngeen ni sama gars yi, Sénégal moom léegi dootoo fa gis benn jëkkër bu mel nii quoi.
Man ngay laaj lan la, yaa ngi gis situation Du lii nga doon ñaan, lii nga bëggoon, n'est-ce pas?
Film yi.
Chaque jour nga leen di créer problème, xatal leen ci kër gi, mayoo leen jàmm, mayoo leen ñu noyyi.
Sincèrement, lii moom man daf maa yéem sax quoi.
Léegi nag seen yaay da leen di
Nit koo xamante ne da nga ñëw ci biir këram di ko séyal ba pare indaale say doom. Ba pare mu compréhensible aussi teg ci.
Bëgguma ci woon loolu yëpp.
Xale yi génn kër gi, comme ça nga nekk ci jàmm.
Waaw, wax nañ.
Non, loolu nga bëggoon ma.
Ngir Yàlla baal ma. Billaay dootuma ko defati, xaw ma sax la moo tax may def lii.
Yow ma jigéen, après on aura une discussion. Retourne dans ta chambre, dellul. Rama, jëlal ma Ismaïla bagage yi, delloo leen déjà. Ismaïla, yow ak Adja Marie dem leen, dellu leen seen nekk. Jugal, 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 vas-y.
Ah mais sincèrement moom lii moom c'est un peu rare quoi nga gis ko Sénégal, ah, un homme compréhensible à ce point.
Ah, tout expliqué. Wax na ma sax ma jigéen ni mu doon comporté ak yow. Même l'autre jour bi mu lay bi mu koy wax fu mu ñëw añ fii sax, la façon dont elle a réagi, loolu yëpp wax na ma ko. Te yaa ngi garder sa sang-froid, yaa ngi gérer.
Léegi sama gars yi, séquence bi sûrement dañ koy avancer parce que tey moom xam nga rek sama chronique bi bëgguma mu gudd de trop quoi, dafa am ay affaire yu mu war a dox quoi. Waaw. Et fii moom ñun ñëpp xam nañ ni mu demee sama gars yi, depuis kii di Carmen génn ci série bi ba léegi, gis ngeen ni ñëpp triste quoi.
Je fais aller.
Ñëpp triste.
Les journées sont longues,
Sûrement dañoo ñëw pour jéem koo consoler quoi.
Les nuits le sont encore plus. Mais c'est surtout difficile.
Waaw, léegi ñu jéem a eggali conversation bi.
Nettali Papaam ñëw fii di fi créer boucan, lu ne mu wax ko, loolu laa sonn.
Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it.
Sincèrement sama gars yi, Sénégal moom c'est trop rare sax nga gis jëkkër ju mel nii. Ah, nigga bi il est vraiment compréhensible.
Xale yi buñ delloo seen kër maam, kii dellu kër papaam, comme ça ñëpp nekk ci jàmm. Yow yaa ngi nii calculer tooma, faalee tooma.
Non, non, bul wax loolu. Mais yow xam nga ni xale yi ñoom ñëpp maay seen pap, te amul xàjjeeg seen. Moi je fais pas de différence. Man dama bëgg yow nga nekk ci jàmm. Je ne veux que ton bonheur. Moo tax yow say doom jege la, man loolu laa bëgg. Bul topp ay ma jigéen li muy wax, Adja Marie tamit lu mu wax nettali, loolu affaire xale la. Tout ça on va gérer parce que moi je tiens à toi, te li ma war a def yëpp dinaa ko def.
Ah sincèrement moom sa jëkkër moom bu demee ba wax la loolu moom.
Sama yaay mi ngi may wax Bi mu fi ñëwee li ngeen li mu la wax yëpp.
bëgg quoi.
Et pourtant gérer nga ko encore.
Sincèrement je tiens à toi. Góor bu la ko wax moom la bëgg quoi.
Donc loolu yëpp j'apprécie. Gis naa ni ngay gérer situation bi.
Léegi sama gars yi avancé séquence bi fii ñëw fii.
Gis naa aussi ni may taxaw. Donc
Xool lan mooy topp fii.
Léegi nag damay jël samay matuwaay yu mat sëkk si kër gi. Kura, ci yow laa njëkkee. Yi fi jàll yëpp jàll na, mais mënoon naa ñàkk te bugguma mu amati. Beneen bi ci topp mooy Sagar, dama bëgg nga baal ñu ak nga jéggal ñu parce que sonal nañ la.
Sincèrement quoi, non man John Jimmy, j'arrive pas à comprendre quoi. Sagar moom, Sagar mii mën na muñ de.
Dama bëgg ngeen jàpp ko, ngeen gën ko jàpp.
Waaye Sagar mi góor la de.
God damn, Sagar de man moom dàq muñ quoi.
Ku baax la. Te def na lu ne ngir man.
Koo xamante ne depuis mu dugg ci kër gi ba léegi lu ko nax rek la fi am.
Mu jàpp fu mu jàpp Dama bëgg ngeen jàppalal ma ko.
Mais ba léegi mi ngi ci biir sëy
Chéri, Samay responsabilité si kër gi dama koy jël en main parce que man maa sa jëkkër.
un peu impressionné.
Dama bëgg facture bu ñëw tey dama ko jox, muy ndox di courant. Kër gi samay responsabilité la nekk.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit ma dikkee yow loolu di nga ko continuer tamit?
Bëggatuma ko dugg si dara.
Waaw, ñun ñëpp xam nañ sama gars yi fi ñuy yeewoo nii fii nii, you know what I'm saying, li ñuy fay fii dafa xaw a
Man damay wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Peut-être xëy na facture yi ci kër gi lay wax ko, ay facture yu courant ak yooyu.
Sa kër ci jàmm rek la ñuy nekk, waaye Sagar mii damaa bëgg mu xam ne wutalewuma la ko ak yéen ñii, te booy xool Sagar sax laa gën a bëgg ko yéen.
Waaw, yow gëmoo dara, yow nitu intérêt nga rek.
Muñal na.
Man je j'en suis sûr que ni Sagar mii bu xëyoon un bon jour yoratul dara, non non, man j'en suis sûr que ne da ngeen génn kër yéen seen bopp. Waaw, j'en suis sûr quoi.
Mange, bëggoon naa waxtaan ak yow sànq. Je vous ai regardé, xool naa la, xool naa xale yi et j'ai vu la tristesse dans vos yeux. Kenn ci yéen bëggul séparé wu, kenn ci yéen bëggul dem bàyyi moromam. Donc pourquoi ce comportement, Mage, ah?
Papa, man mi sax xaw ma. Dama def ba pare di regretter. Je voulais pas amener tous ces problèmes là.
Ah, sûrement c'est une mauvaise influence rek.
Mais Mage, Problème yi nag indi nga leen ba pare, ah, nu la neex Mage ngay moom ngay waxee. Et puis sa tata Rama, elle m'a tout expliqué, wax na ma lépp. Elle m'a parlé de tes mauvaises fréquentations. Wax na ma même ni nga doon waxee.
C'est que yow sa bopp soo bëggee loolu jeex, Assane, yow yaa ko war a lijjanti.
De quoi je parle, ma jigéen.
You know what I'm saying?
Xam nga bu baax sa xarit boobu di fi ñëw. Elle m'a tout expliqué. Nee na kooku moo lay influencer léegi. Lu mu la wax ngay def.
Jéemal nga jéem a Nga jéem ko écarter quoi digganteem ak xaritam bu jigéen boobu.
Elle te donne des conseils. Ma jigéen, yow Kañ laa la yaree ñàkk fayda?
Sa doom benn.
Wala ngay nangu ñu lay influencer naan la defal nii ak bul def lii, yow sa xarit.
Lii italien di wax cosa catinata di buono oggi.
Loolu.
Nu mu laa rek lan nga togg añ tey laa laaj.
Ngay manquer de respect sa maman Sira, pour quelle raison? Pourquoi, ah?
Kontaan naa trop. Dafa am benn wax bu ma lay wax, boo ko xamee naa la may 2000. Lii italien di wax cosa catinata di buono oggi.
Loolu.
Nu mu laa rek lan nga togg añ tey laa laaj.
Fii daa xam dara.
Ma ci xam. Ah.
Tey la togg añ tey?
Plat Sagar.
C'est bon. Te ñoo loolu de. Suñu plat mag Sagar. Non togg.
Non, Sagar bi ma gis nii, booy yéen ngeen gëmu leen tous. Famille bi, barki Rasulullah, ay nit intérêt lañ quoi. Yéen jaaxal ngeen ma, gëmu leen tous.
Ak li fi jot a xew yëpp, problème yëpp, dëgg la, ñun suñu biir la, fexe nañ ba mu sotti, ñu nekk ci jàmm, mais Yàlla tam am na leneen lu mu dogal. Yaay, di nga dégg maam de.
Déedéet, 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 déedéet. Loolu waay.
C'est une très grande surprise, ah.
Alhamdulilah, Yàlla jërëjëf.
Lii moom man mosuma ko sóoraale série bi quoi, ne dina mos a am.
Macha Allah, kontaan.
Waaw, ma dikkee dama ëmb sa doom.
Bu mu def liggéey tamit ngir Yàlla.
Ah.
Ay Sagar.
Bébé. Bébé, yow tam.
Léegi dama gars yi avancé man kii dama amul sax temps quoi, naa maa ngi koy déglu quoi.
Do you need a loan for your business? Well,
Waaw, Choumi TV nag sama gars, je m'excuse beaucoup nag, tey dama am yitte yu ma war a doxi quoi. Waaw, sincèrement loolu moo gën a tax ma bëgg affaire bi gaaw, chronique bi bëgg
ñàkkoo dara, macha Allah. Mais àdduna dafa gudd tànk. Ëllëg Yàlla mun na nangu lépp, jël lépp. Tey bu Yàlla jëlee lépp, yow nooy def? Ñu xëy rek amuñu dara. Comment tu vas faire?
Sincèrement dafa bëri ay caprice quoi. Yu ci bëri Sénégal, xale yu ci bëri dund ñu li ngay dund nii.
Bu ñu xëyee, bu ñu ndekkee du ñu añ, wala bu ñu añee du ñu reer. Mange, il faut nga xam loolu. Te loolu mooy tax nga am retenue. Te dans la vie dafa baax nit di am retenue, savoir contrôler ses émotions. Je sais que xale nga, munoo ko, même ñun ñu mag ñi sax dañuy def erreur, mais ngay def erreur sax di jéem a améliorer wu moo gën, mais munoo taxaw rek ne non.
Man depuis jour bi ma ko njëkk dégg, depuis jour bi ma ko njëkk dégg muy jéem a kaas ne sam papa lu tax jël seetu ma. La ci gën a grave mooy papaam chaque jour da koy jox paasu taxi suy jàngi ak suy ñibbisi. Soo duggee Sénégal, kenn dafa xam ñi ata xale ñoo fa nekk yoo xamante ne car rapide sax duñ ko jël. Yéen ñëpp dégg ngeen ma un bon jour, su ma juum yenn samay chronique yi passé, ñu si bëri seen dégg ngeen ma waxoo ne man li ma mës a jàng yëpp, you know what I'm saying, dama doon jóge fi ma dëkk di dem ba lycée Blaise Diagne jàngi. You know what I'm saying, musuma sax jël car rapide, ne ma doon dox aller retour, samay tànk pënd. Dund naa ko 2 ans. Daan naa jóge Waagu Ñaay di jàngee ba CM Yoff, jóge naa Waagu Ñaay daan jàngee ba lycée Akapes.
Mais man xaw ma yow vraiment ma jigéen lan nga bëgg quoi boy. Yu bëri Sénégal jegewuñu sax li ngay dund. Et nag je comprends quoi, jikkoy xale ko topp rek. Sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii tuuti, ñu xool fii. Ñu xool fii.
Sentir sa souffrance, sa métitu xol.
J'ai pas le choix. Comment je vais faire? Si c'est pas moi, c'est qui?
Laisse-moi être ce quelqu'un aux côtés des enfants.
Sûrement ba fu ñuy mujj ñoom ñaar dina am cofeel bu dox seen diggante quoi, loolu j'en suis sûr. Mais man sama question bu may posé mooy bis bu ñu génnee ñoom ñaar ba ñu sëy.
Je veux rester. Darren et Marco ont besoin de présence.
Non, man xam naa loolu moom bis bu ko Olivier yëgee moom daf leen di rey quoi.
De tendresse au quotidien. Et toi, tu as besoin de souffler, Théodore.
Man loolu j'en suis sûr.
De savoir que quelqu'un d'autre veille sur eux quand tu n'y arrives
Nigga bi depuis tout ce temps là ndeke moom il était amoureux quoi.
Tu as ta propre vie à reconstruire.
Mais c'est un narcissiste.
Toi aussi, tu souffres du départ de Carmen.
You know what I'm saying? Jékki-jékki ñi ak soxnaam nekk di daw ci ginnaaw.
Pas de demande de faire ça.
Tout ça, c'est vrai, Théodore. Li nga wax yëpp dëgg la.
Sûrement ba fu ñuy mujjee ñoom ñaar ñi dinañ mës a nekk.
Mais loolu taxul ma toog fii, Théodore.
Waaw, loolu j'en suis sûr.
Comme ni nga ko waxee, Carmen était mon amie. Et dama ko
Léegi ñu avancé séquence bi tuuti.
Rama. Kaay. Rama, woyofal baa ngi signalé de. Man de maa ko fàtte woon a contrôlé. Léegi ci li ma la joxoon jël ci 30 000 nga dugal.
Lii moom publicité la gars yi, avancé ko tuuti.
Sira, est-ce que doo wàññi montant bi ngay
Grande bul jooy, c'est toi ma sœur. Sama maman dina ñëw un jour.
Ah, c'est une situation un peu triste hein. Mais nag su dee Yàlla dëgg la bëgg nag, seen yaay jooju li mu def du bëri de.
Dangay feebar de booy def nii.
Sincèrement quoi, li mu def ci boppam moo bari.
Xanaa doo xool ci Marco, sa rakk la. Bàyyi jooy, dégg nga.
Li ci gën a grave mooy man Choumi, j'en suis sûr que ni li gën a tax waa Evenprod génne Carmen série bi parce que dañu bëgg kii di Angel ak kii di Théo nekk ñoom ñaar quoi. Waaw, sûrement loolu moo gën a waroon ñu éliminer ko ci série bi. Mais man moom j'en suis sûr que ni bu fekkoonte ne du loolu duñ ko mës a éliminer ci série bi quoi, parce que c'était une actrice boo xamante ni dafa mënoon rôle am. En plus ñu ci bëri ñuy seetaan série bi depuis début bi gis nañu que dafa influentoon trop tamit ci biir série bi quoi. You know, keneen kon sûrement bu ñu jëlee décision pour sacrifier ko rek, ça veut dire que dafa am leneen lu ñu bëgg wane. Loolu moom j'en suis sûr. Yeah, sûrement dafa am leneen lu ñu bëgg wane quoi.
Check this out. I'm going to show you how I afforded this car. Okay, you ready? All right, 100.
Sincèrement ñoom ñaar seen diggante dafa nice on trop quoi. You know what I'm saying?
Mënuma ko gëm ba léegi, mënuma ko gëm.
Moo tax gis nga sama gars yi, surtout yéen xale yi jigéen yi, leen sóoraale lii sama gars yi, àdduna bëggul tàng de. Ñu ci bëri si yéen des fois da ngeen di dund seen vie rek fàtte ni saa waay lépp mën naa jékki-jékki rek changer quoi. Film ñu bëri si yéen da ngeen xaw a yenu àdduna tuuti quoi, loolu rek mooy seen problème. Diggante dund ak dee moom lu yéeme la men, dafa xaw a gaaw quoi. You know what I'm saying? Ñu jéem a avancé bi tuuti rek. Waaw, seen série bi nag tey moom dafa bëri ay yërëmtalu quoi. I don't know, séquence yi ma fi gisagum nii yëpp séquence yërëmtalu la quoi.
Ce sont les enfants.
Yeah, dafa mel ni sax séquence bi ci toppaat tamit xale bu jigéen bi.
Darren, elle s'est calmée.
Jabar Alioune Badara bi Aïda la ñuy wane waat.
Elle ne fait que pleurer.
Muy def ay caprice am.
C'est Darren mon problème. Comme elle était avec sa maman, Marco, à la limite, je peux le gérer, c'est un enfant, il sait pas ce qui se passe, mais
Tey moom sama gars yi chronique bi dama bëgg mu gaaw quoi, you know what I'm saying, bëgguma mu gudd de trop waaw.
Temps yi li xew ci kër gi du comme bu njëkk.
Lu xewti yaay?
Xamoo lu xewati? Xanaa Aïda. Aïda nax naa naxa nax ba sonn, ba nga fi jógee ba tey maa ngi ci moom, day jooy rek. Ah, xoolaatal sa horaire bi nag.
Yaay, man mi di wax ak yow, guddi gi du ma nelaw depuis décès Carmen bi. Man damay nax rek, damay nax rek.
Dama yaakaar ne Aïda mii ba Carmen deewee ba léegi daa am lu génn si moom, te buy jooy jooyu xol lay jooy.
Ah, mais c'est très normal nag parce que ñoom ñaar c'était des copines quoi.
Aïda, yaay booy, damay wax bay bëgg a dee. Nee naa ko instant bi da nga nekk ci diggante xalaat ci suñu doom.
Ñoom ñaar dañu doon partager beaucoup de secrets ensemble quoi.
Mais fu ko Carmen tolloon na tamit nañ ko nangu.
Yeah.
Ñaan Yàlla rek, Yàlla wis si ndox bu sedd. Ba pare man loolu moo gënoon tax ma bëgg nga ñibbi si yaay.
Sama gars yi, ma avancé séquence bi, xool ban séquence
Mooy comme ça su ma demee di liggéey sax sama xel dal.
Film.
Mais attends.
Kii dafa mel ni Bessel la di. Non, yow moom tey dinaa xam li tax ma lay woo fan yii yëpp jëloo ma, tayeef la ou pas.
Sincèrement man Khalil dafa fuuy quoi. Nit ki su ko neexee mu wuyu, su ko neexee mu bañ a wuyu. Yow comme si c'était xale bu jigéen bi dafa forcé quoi pour wuyu la yow.
Attends. Mais kii lan moo ko dal?
Osé quoi.
Kon li ma koy woo fan yii yëpp jëlul moom moo ko. Non, xaaral. Non mais kii dafa dof wala lu ko dal? Encore yow Bessel, léegi nii nga bëgg joobeek man. Yow da ngay dof dof lu dafa war sax.
Waaw mais Khalil moom lan mooy problème am kii? Sincèrement jigéen bu fekkente ne da ngay insister chaque fois di ko woo, su bëggul wuyu, ça veut dire que ni dafa intéressé wu ci yow. Mais pourquoi mënoo leen nekk ay gentleman man? Ngeen may nit ñi jàmm. Man dama gëmul góor buy daw ci ginnaaw jigéen quoi. Sincèrement man loolu gëmuma ko.
Bessel, na nga def?
Ça va très bien.
Mais lu xew naqari ngaa jot ah, boobu ba tey maa ngi lay woo mënuma la jot, lu xew?
J'avais pas mon téléphone et j'ai pas vu d'appel.
Mais Bessel, yow lan moo la war a jaral ay fen? Boobu ba tey maa ngi lay woo jotuma la. Léegi je t'ai appelé deux fois, tu m'as pas pris, nga ne ma gisoo sama appel.
Khalil, je te le permets pas hein. Bu ma ko waxati. Que ça soit la première, la dernière des fois ngay naan ma da ngay fen. En plus sama téléphone man maa ko moom, je prends qui je veux.
Je signe et je persiste, li nga def fen moom li nga koy wax.
Man vraiment Khalil man jaaxal na ma quoi. Khalil yow tu es tellement osé man.
Ça va?
Comment tu vas?
Yaa ngi si jàmm?
Xale bu jigéen bii ci biir kër gi ak Landing mii.
Ça va.
Landing yow kii do ci mucc de, kii ma gis ni.
Sabel ak Ndeye dañoo génnoon.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, doon nañu wax dañu war a dem xaw ma fan.
Dafa xam yàlla
Ñoom dañuy dox rek, mais lu tax ñu bàyyi la fi?
Ah, gis nga de, dama doon defar café sax ma defaale la.
Waaw, baax na, vas-y.
Voilà, combien de sucre?
Deux rek, c'est bon.
Ok, bon.
Ba fu ñuy mujjee kër gi dina yëngu. Man loolu j'en suis sûr quoi. Fu ñuy mujjee kër gi booy jàmm am de. Moo tax gis nga diggante xaritoo góor ak jigéen ci boppam moo wóorul. Góor ak jigéen chaque fois suñuy wéetee rek musiba mën na am. Feel me?
Merci.
Noo leen def? Sophie, ça va? Ça va.
Waaye yéen a ngi soog a teer si.
Ñoo ngi doog a ñëw, yow naaj bee tàng.
Moo tax yàggu leen.
Am nga problème.
Vite fait rek nañ def fee dañoo kii rek.
Ok. Mon amour, naka mu? Xanaa nga sonn.
Suñu bopp day métti mais am ci biir.
Maa la woo jëloo ma, ma taxaw fii di la wax nga ne ma yow gisoo samay appel. Man nag maa ko def ndax góor gu baax bu mel ni man wala buntu àdduna bu neex yow ngay xool serrure bi.
MDR.
Xam naa nag da nga jàppoon ne man damay nekk sa ginnaaw di daw. Non, du ma façon góor yooyu Bessel. Man li may bëgg dama koy mën am ko, mënuma ko ma tàllal. Lii nag dama ko waroon wax bu yàgg. Lii ma nekkoon di def yëpp c'est parce que Adja Marie moo ma doon wax lu baax, point.
Khalil, je t'arrête. Yow man ngay dimbali, man ngay dimbali wala man maa lay dimbali? Yaay daw sama ginnaaw de, yaay topp sama ginnaaw, du dëgg. Yow nag sa jikko danga ma ko nëbboon. Sa jeu bi mënul woon yàgg. Jikko borom pax. Tu es violent.
Waaw, sincèrement man de su ma lay conseil du ma la mës a conseil nga génn Khalil bi.
Li nga bëgg nag xam naa mais du ma la ko may. Mooy jox la ay armes yooyu guerre contre man.
Bu juumee moom ba dugg ci kii.
Du ma fi nekk nag di tuutal sama bopp, di tilimal sama image à cause de toi.
Jigéen fii bari nga wax
Mais juste un conseil sama gars yi, juste un petit conseil. Góor du daw ci ginnaaw jigéen. Gis nga jigéen su bëggee, gis nga jigéen su bëggee lijjantiwul kenn, yow rek lay lijjanti. Mi ngi si yow 24 heures sur 24, mais chaque fois soo insister mënula ibbil benn bunt, ça veut dire que ni elle n'est pas intéressée. Mais loolu dafa naayisul sax quoi. En tant que góor, depuis tout ce temps là ngay topp ci ginnaaw benn jigéen bu lay toroxal. Bi loolu laa mënta gëm, mais un vrai homme du topp ci ginnaaw jigéen di daw.
Da ngay naan ni ak conscience tranquille, dañ la defaral café servi la ka sukk ka di ka naan ak xel mu dal.
Jigéen waroo ko sax doxaan ñaari yoon.
Yow nag li ma la waxoon Waaw, yow problème bi nga am problème mu pooj bu xees la. Yow Landing kii war na laa defaral café.
Mais lan moo ci nekk? Dugg naa fekk ko muy defar café.
Waaw, du wax
Mun ma nag waxuma ndànk, dama def déli bay wax ndànk.
Yow li nga defa ëpp déli bi. Yow kenn waru laa defaral café ku dul sa jabar.
Waaye Landing deful tus nag sincèrement quoi.
Gis nga ni mu fëgëj fëgëjee ba mer ba dem.
Landing def
Yow li rafet na ba pare Landing kër gi wéet yéen ndax café rek ngeen def lu ngeen njëkkee.
Yow wuyum da nga rëy ay wax trop te ëppal.
Waaw, baax na. Xam nga yow, saa yu kër gi yëngoo yaa ko yëngal. Yëngooti nga nii nga mel fi mu ne di nga fi indi problème. Soo jógee nag nga lijjanti li si biir. Mu nga ne mer na ba dugg comme yow dof nga, xamoon lu ñu la waxul. Baax na rek. La doy doy waar yi.
La ëppal trop quoi. Waa léegi ñun ci ban monde la nekk? Sama jabar cousine am.
Sincèrement quoi, lii moom gisuma ci lu ci nekk.
Mu ndax ma defaraale la ko mën ko waaw.
Mais man xam naa ne ba fu ñuy mujj du yam fii rek, ba fu ñuy mujj du fa yam. Sûrement xale bu jigéen bi dina ko jéem a jël quoi. Yeah. Léegi nag bis bu ko xale bu jigéen bi jëlee nag, ñu ci bëri seen soo leen fàttaliku moom Sabel ci boppam nii la sëyee ak Landing, parce que dafa jël jëkkërum Asel. Sûrement sunu borom da koy fay li nga xamante ne jëfoon na ko fële quoi. Oh boy, ce sera vraiment compliqué frère. Ñu bëri ci doomu aadama yi dañuy faral di naan képp ku Yàlla suñu borom fay sa bor rek nag da ngay mer quoi. Sûrement suñu borom dina ko fay borom.
Man damay.
Ñun ñëpp xam nañ nan la sëyee Landing.
Waa ji, son visage me dit quelque chose.
Yeah, nigga bi moo agressé woon.
Mais moom la.
Sûrement dina jéem a teg ay pexeem ba teg loxo quoi. Kii moom bis bu la nee nuuj. Waaw, dégg kii moom bis bu la nee nuuj moom mooy sa yàqu na. Waaw, Choumi TV di leen bëggee sama gars yi. Tey nag dama xaw a yàqamti tuuti quoi. Waaw, tey moom dama xaw a yàqamti quoi, maa ngi jéggalu. Mais daal jàpp leen Choumi mi ngi leen di bëggee. Lii laa indi woon comme réaction. J'espère que ni ça vous a plu. Mais sincèrement nag seen épisode bi gisuma fi sax tey séquence yu kii quoi de trop. Sûrement li gën a waral loolu mooy le décès de Carmen. Waaw, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni def na ñetti séquence yu ñu teg la yoo xamante ne lu ci bëri ci situation boobu rek la ñuy indi quoi. Waaw, mais nag c'était vraiment dope. Mais man séquence bi ma doon xaar tey, parce que ñu ci bëri si yéen seetaan ngeen seen bande annonce bi, li ma ci doon gën a xaar mooy diggante Landing ak xale bu jigéen bi. Waaw, foofu laa gënoon xaar quoi, mais gisuma fa sax lu kii de trop. Mais sûrement à des épisodes à venir, sûrement Evenprod dinañ indi yeneen yu gën a dope quoi. You feel me? Man moom xam naa ba fu ñuy mujjee Sabel dinañ ko mujjee fay borom rek quoi. You feel me? Dafa récupérer jëkkëru jàmbur. Sûrement xale bu jigéen bii dafa ñëw ci biir kër gi pour def ko li mu defoon kële. Ba fu ñuy mujjee Landing du mucc ci moom. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole sama gars yi, di leen kontaanee encore une fois. Képp koo xam te ne yaa ngi door ñu ci page bi, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi, activer cloche bi, comme ça à chaque fois ngay jot sama information. Choumi TV nag lii laay def, lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci série Evenprod yi, lu ci ëpp quoi, série Fasema, série Xaaliso, mais aussi sometime damay ñëw di waxtaanee ci actualité yi Sénégal. Waaw, Choumi TV di leen wax sama gars yi ngeen dugg ngeen support page bi. Encore une fois bouton j'aime boobu noonu am na solo. Sincèrement sama gars yi gis naa ne sax yéen a ngi ci, ñu ci bëri si yéen. Waaw, ñu ci bëri si yéen a ngi ci guddi yi moom gis naa ne li ngeen may aimer vidéo yi daf maa sax yéem. Waaw, Choumi mi ngi leen di bëggee lu bari doole, di leen kontaane, di leen jox rendez-vous sûrement d'ici demain série Xaaliso. Waaw, ay côté 21h Sénégal, 21h30. Waaw, Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam lu bari doole. Non, di leen kontaanee sama gars yi. Waaw,